Asalaamaaleykum mbokk internet yi, dal leen ak jàmm Sen Sport 221. Coupe de la Ligue ci Angleterre, tey ji la ñuy football match yu rëy nag am ca yu neex sax. Arsenal bi nga xam ne moo jiite Premier League bokk na ci équipe yi war a football, waaye nag mu am ci ñaari joueur ci seen équipe boo xam ne duñu football, muy kooku ñuy wax William Saliba, défenseur la, waaye kooku ñuy wax Gabriel Martinelli. Ñoom ñaar ñi ñëpp dañoo gaañu, kon duñu bokk ci match boobu li nga xam ne war na dox seen diggante ak Brighton, muy match boo xam ne ñëpp dinañ ko xaar, ndax kat dafa bokk ci jongante yi nga xam ne dina neex lool. Brighton équipe la boo xam ne gone yu am xarañte ñoo fa nekk yu mën a football. Arsenal nag nekk équipe boo xam ne jamono bii mu ngi jiitu ci Premier League, waaye xam ngeen ne bu dee jiitu rek ci njëlbeen Arsenal yàgg na ko def. Problème bi mooy fan lay jeexalee compétition bi, moo tax mu bëgg a dégg maam yaatal wërsëgam ci fexe gagné li nga xam ne mooy ay matcham ci wàllum coupe, ndax lu toll ci 6 at a ngi nii coupe yooyu nga xam ne doon na ko mos sax mu xaw koo rëcc, léegi da caa bëgg a dellu au moins mu gagné benn trophée. Moo tax tey ji match boobu caaxaanewu ko digganteem ak Brighton. Waaye ñaari joueurs yi ñu leen limal duñ ci bokk, muy Saliba ak Martinelli, waaye Bukayo Saka moom dina ci bokk. Voilà, loolu kuy di Arteta moo ko xamle, moo leen di coaché. Nee na ki nga xam ne mooy Saka moom wér na, dara jotu ko gannaaw méttit yi nga xam ne amoon na ko, wér na ba dina bokk ci jongante googu. Liverpool nag war na jouer moom itam match bu rëy digganteem ak Crystal Palace, muy match boo xam ne ñu bari dinañ ko xaar, ndax kat xam ngeen ne Liverpool li ko Crystal Palace xañ diggante daaw ak ren bari na, moo tax match boobu dina metti lool. Swansea Manchester City lay footballal, Wolverhampton war a jouer digganteem ak Chelsea Football Club, Newcastle United ak Tottenham lay doon. Waaye joueur Liverpool bi ñu koy wax dégg nga maam Federico Chiesa faral di addu ci avenir am bi ñu koy laaj, maanaam ndax moom pare na ngir jógee foofu la di Liverpool gannaaw ba ñu gisee club yu bari di ko topp, rawatina foofu la ca Italie. Mu ne moom loolu nekkul ci xelam de, maanaam waxi dem moom fi mu ne nii waxu ko. Na mu fa desee woon ba gagné ay trophée ne ci loolu la nekk, dafay xeex gagné waat yeneen trophée. Liverpool nag joxuñ ko importance trop, rawatina seen coach bi, ndax gis nañu ne bi muy tànn ay joueurs pour dem ci Ligue des Champions ba Dakar seppi moom kooku di Federico Chiesa boolewu ko ca. Pourtant yéen a ngi seetlu ne match yu bëree bëri bu naree të Liverpool, bu ñu dugalee Federico Chiesa li ci ëpp bu duggee dina joxe li nga xam ne mooy xarañteem ci match bi. Am na ñaari bit ak benn passe décisif, te bu ngeen di bàyyi xel joueur la boo xam ne toujours ci banc bi lay jógee, waaye ànd ak manqué temps de jeu boobu yëpp nee na moom waajul pour jógee foofule. Li mu bëgg mooy continuer di xeex ngir gagné waat yeneen trophée des foofu la di Liverpool. Manchester United seen joueur bi nga xam ne moom la ñuy wax Bryan Mbeumo wane na ne moo gën a xarañ ci li nga xam ne mooy équipe boobu. Bi ñu tàmbalee saison bi ak léegi li mu def kenn defu ko. Mooy joueur bi ëpp lu mu marqué ay but ci équipe boobu di Manchester United, mooy joueur bi nga xam ne moom la tànkam ëpp lu mu dugg ci ay but, maanaam la mu dugg rek la mu paas bu ñu ko boolee amul keneen ku def lu nu mel. Mooy joueur bi ëpp lu mu def ay tir cadré, même tir yi nga xam ne cadré wuñ ko sax moom moo leen ëppale. Mooy joueur bi ëpp lu mu def ay passe ci biir surface yi, maanaam lépp loo xam ne rek ab attaquant yitte woon na ko jamono bi foofu la ci Manchester United, moom kooku di Bryan Mbeumo moo ko ëppale. Loolu li muy wane mooy jamono bi Manchester United joueur bi gën a décisif mooy kooku di Bryan Mbeumo bi nga xam ne xëy na bu fa nekkul woon làmbaay ñaaw. Chelsea Football Club nag seen coach bi wax na ci mbirum kooku di Garnacho bi nga xam ne gis nañu ko fan yi mu joué dal di dugal, waaye nag kii di Maresca di wax ne nekkagul sax en 100%, ndax gis na ne kii di Garnacho bu nekkee 100% mën na def lu rëy, te nag loolu nee na ñu ngi ciy liggéey guddeeg bëccëg suba ak ngoon. Mu ne il faut ñu xam ne Garnacho bi muy ñëw foofu la di Chelsea Football Club nekkul woon 100%, ndax xam nga booba nekkul woon di football ak Manchester, entraîné sax defu ko woon ak ñoom. Coach bi moom balaa saison daaw di jeex ci la ko écarté. Kon dafa mel ni Jackson rek bi muy dem foofu la ca Bayern Munich dafa ñu woon pré-saison, waajaluñu woon seen bopp. Loola nag fi mu ne nii ci la ñuy liggéey mun a fexe pour mu nekk 100%, ndax bu nekkee 100% xam na li mu leen mën a apporter. Moo tax Maresca mu ngi koy gëm te gëm ne loola bis bu amee dina baax lool ci Chelsea, te ñu ngi ciy liggéey ngir loola dal di am.